Media Group nes kiis ñu dégtal leen xibaar yi.
Sénégal nangu na lu bëri ci gazam ak pétrole am. Dinañ ci dellu soit. Président de la République tukki nemmeeku ci diwaanu Kolda. Des na ci dellu soit itam suñu wàllu koom-koom. Sénégal def na ay jéego yi am solo. Loolee dinañ ci déglu docteur Serigne Moussa Dia. Lu mooy loolee itam, Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, Force du changement, CNTS FC, ñu ngi dénoncé ay licenciement yi am ci ay bérébu liggéeyukaay. Xibaaru bitim réew, sport ak yéen kay mooy pàcc gu mujj gi ñi ndax képp xibaar yi topp leen ñu faram fàcc ko. Salaamaaleykum. Ñu daal di doore li nga xamante ni bi mooy dogal bi Sénégal am, muy daal di retiré ci ak accord boo xam ne signé nañu ko ak waa Cosmos. Petrosen war a jëlaat 100% licence bloc gazier bi nga xam moo nekk ca Kayar, nga xam moom la ñuy tuddee Yaakaar Teranga. Loole itam tax na Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, rafetlu démarche ministre bi yor lu jëm ci wàllu boobe, Birame Souleye Diop, nekk itam yaakaar gi mu yaakaarlu ci mu jox Sénégal beneen opportunité ngir mu mën a saytul boppam li mu moom ci exploitation bi nga xam ni moom lay def ci gaz teenam boobee nga xam ni moom la ñuy wax Yaakaar te nekk foofee ci Kayar. Jamono jooju itam, njiit réew bu Sénégal mu ngi ci tukki nemmeeku 3 fan fële ca diwaanu Kolda. Nemmeeku na Sodefitex. Njiit réew mi itam am na mbégte ci jéego yi Sénégal di def pour mën a am souveraineté. Leeral ak Baye Ndongo Fall.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye agsi na ci alxames gi ci diwaanu Kolda ñeel tukki nemmeeku bi muy amal 23 jàpp 25 ci weeru avril bi, muy ay jéegoy nguur gi ngir gën a jege askan wi, waaye ut ay pexe ci ay jafe-jafe yi ñuy jànkonteel. Bi mu agsee ci suba gi, kilifaay gox bi, takk der yi ak askan wi yépp génn defal ko ak gàttanu gu yaatu ngir wane seen cofeel ak seenu mbégte ci nganug njiitu réew mi. Bi mu daldi agsee, mu jàpp ni visite boobee war nañ koo tënk ci ay projet yu mucc ayib ngir mën a joyantiwaat diwaanu Kolda. Bokk na ci objectif yi tollale mbooleem gox yi ba du am kumba am ndey ak kumba amul ndey, favoriser waat bu baax investissement wu góor gi ak yenn ci service yi mën a agsi ci mbooleem askan yi. Barab bi mu njëkk a dem mooy diwaanu Vélingara. Mbooloo mu takku daldi nañ koy gàttandu. Ginnaaw gi la njiitu réew mi daal di jubali usine bu Sodefitex, muy benn pàcc bu am solo ci rôle stratégique bu filière coton bi, doon ponk bu am solo ci koomuk Sénégal. Ci fàttali, lu ëpp 50 at, filière bi dafa doon lu doon dimbali ay junniy producteur, ndax mu ngi daal di dajale lu toll ci 60 doomi aadama yuy liggéey ci 20 000 hectare, waaye itam di dundal lu toll ci 100 000 njaboot. Ci wàllu koom ak xëy, mu ngi taxawu lu toll ci ay téeméeri ndaw, di ay jigéen ak góor, ngir ñu mën a gis seen bopp. Ci visite bi, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di feddaliwaat taxawaayam ngir diwaanu Kolda gën a gis boppam ci doxalinu réew mi, waaye itam yenn ci chaîne de production locale yi am renforcement bu baax ci wàllum industrie. Joyantiwaat filière coton bi bokk na ci ay poñ yi mu jàpp ni mooy mën a tax réewum Sénégal moom boppam ci wàllum koom, indi ay xëy yu bari, waaye tamit mu doon ak gàttandu ci ay jigéen, góor, mag ak ndaw yu faree fii ci diwaanu Kolda. May fàttali ba tey ni ci mbébétu gouvernement bi, ay objectif ci wàllum filière bi bokk na ci lu toll ci 100 000 tonnes ñu daal di koy tënk mu war a àgg ci atum 2030. Visite bi doon luy ñoŋal bu baax développement durable bi, ñu tënk ko ci ay base yu leer, waaye tamit ci koom guy gën a jëm kanam. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a nekk fii ci diwaanu Kolda ci tukki nemmeeku bi 23 jàpp 25 ci weeru avril bi.
Baye Ndongo Fall, président de la République ci étape bi mu awee ca Vélingara, waxaale na ci Sodefitex fa mu tolloon ak fi mu toll tey. Ren ji production bi mu def ni mu yaakaarloo, yan effort la ñu war a gën a def ba nga xam ni dana yegg fa mu yeggoon ci wàllu production ngir Sénégal mën a di am li mu soxla lépp ci wàllu coton? Ñu teewlu président de la République.
Réjouir de ce que, à la suite de cette visite, comprend qu'il y a un gros potentiel.
Am naa mbégte bu baax ginnaaw bi ma amalee visite bi. Comprendre naa bu baax potentiel bu filière coton bi, te li ñu war a gën a bàyyi xel mooy effort yu nguur gi def ngir ñu mën ko jooyantiwaat, organiser waat ko ba résultat yi tàmbale naa feeñ bu baax a baax ci wàllum qualité, quantité ak production bi ñu daal di gis. Xam nañ ko itam, nguurug Sénégal fas na yéene dolliwaat bu baax ay jéegoom gunge producteurs yi ngir ñu mën a investir ci filière bi. Mu doon lenn ci poñ yi ñu jàpp ni war naa mën a joyantiwaat bu baax gox bi. Ma dollu si ne war nañoo reconnaître bu baax dëgg gi fi nekk, mooy sori nañ bu baax a baax production bi nga xamante ni moom la ñu amaloon, mu doonoon lu rëy fii ci réewum Sénégal ci atum 1991. Tolloon nañ ci 10 000 tonnes en 91, tolloon nañ ci 10 000 tonnes ci atum 1991. Jamono ji tembe ñu ngi toll ci 25 000 tonnes, daanaka genn wàll gi. Waaye 2 at ci ginnaaw ñoo ngi woon ci 15 000 tonnes. Loolu day wane ni bu ñu yokkee jéego yi bu baax, dinañu mën a am ay yokkute ci wàllum production, dinañu atteindre sunu ay objectif, waaye sax romb bu baax baar boobee muy 10 000 tonnes yi nga xamante ni moom lañ amaloon démb. Te jàpp naa ni objectif bi sax mooy ñu am 100 000 tonnes, te loolu lu mën a nekk la. Gouvernement bu Sénégal taxaw na temb te jekk na itam ci ay jéego yu rëy ngir ñu mën a accompagner producteurs yi, ndax gis nañ ni ñoom tàmbale nañoo am ay résultats, te loolu lu ama am solo la ci wàllum koom.
Qui comprennent, qui commencent à faire des résultats extrêmement importants en termes de
Honorable député Ibou Guèye, cosaanoo ci diiwaan ba, jàngat na solo si ñu yaakaar ci relance waat koom-koom gi ci boobule diiwaan, jeexitaloo ci tukki bi président Bassirou Diomaye Faye di tukki foofee ci diiwaanu Kolda. Ñu teewlu député Ibou Guèye.
Rafetlu la tournée économique du président de la République dans la région de Kolda généralement et particulièrement dans le département de Vélingara, di wax ni rek tey li population yi di xaar président de la République dans le cadre de cette tournée, ma tàmbale ci li nga xamante ne moom bërëb yi nga xamante ne moom la dem visiter tey, ndax potentialité économique bi ci ne lii mel ni Sodefitex. Sodefitex, soo ko déggee, mooy Société de développement de la fibre textile. Ñu am benn usine de dégrainage bu fi nekk boo xamante ne ñun dañoo judd fekk ko fi. Sodefitex nag def lu am solo dans le département de Vélingara. Su ma waxee def lu am solo, parce que aujourd'hui beaucoup de familles sont faites par la Sodefitex à travers les agents ñi liggéey Sodefitex yu mel noonu. Mais soo xoolee tey ñun suñu combat, lu nu xeex, mu nekk suñu vision, mu nekk suñu vision économique, mooy maanaam notre économie ne doit pas être extravertie, mooy maanaam ñëw tibb suñuy ressources fii, yóbbu ko bitim réew di ko transformer. Ana naka noonu ñun aussi à Vélingara, ñu jàpp ni Vélingara ne peut pas produire plus de 65 % de la production cotonnière du Sénégal. Ñun ñuy bàyyil benn pàcc rek. Pàcc boobu mooy lan? Taxali graine bi ak coton bi, def ko en balle, yóbbu ko feneen, ñu koy transformer foofu. Nous pensons que Vélingara doit abriter 70 % de la filière en termes d'industrie pour quand même fay naar bi xoromam, mais aussi mën a am la matière première, elle est produite localement, qu'elle puisse se transformer, même si c'est pas de façon très aboutie, mais en début de transformation, jusqu'à ce que au moins ça puisse avoir des retombées économiques sur les populations du département de Vélingara. Ñun ci loolu la ñuy woo le président de la République mu jël les mesures qu'il faut pour que filière bi ñu fexe ba bañ a des rek ci dégrainage, mais ñu nekk ci début de transformation de la filière textile, ñu mën a installer les industries ici à
En tout cas, fokk ngeen boole ci seen kàddu yi jàmbat ci président de la République ni coton du dong defar tissu comme ni ko waa Sénégal fookee. Ndima dong la Sénégal xamoon ak ay usines defar ay piis, te tey coton weesu na foofu ci wàllu production huile, ci wàllu production aliment de bétail ak yeneen ak yeneen yoo xam ni lépp ci koom-koomu coton la. Fokk ñu taxawal ay industrie de transformation bu fekkee bëgg nañu jox valeur coton bi ñuy bayee ci Sénégal. Lu ko mooy ni gerte mel dong lay mel. Ak ren jii Sénégal record bi mu am ci production bu toll ci 25 000 tonnes de coton, waaye teewul ba tey coton baa ngi ni fi ni gàdd utal ko soglaay moo të, parce que Sénégal nag dañoo deful benn yoon ay jéego ci wàllu industrialisation, surtout transformation produits agricoles yi nga xam ne moom la ñuy defaree fii ci Sénégal. Loola war naa doon jàmbatu waa Tambacounda, Kolda, Vélingara. Comme am ngeen gan foofu, ngeen wax ko ne ko lii la ñu soxla ngir mu def usine foofee ci boobu la diwaan. Beneen ndaje bu ñu woote fii ci Sénégal muy ministre de l'Intérieur dafa woo parti politique yi ngir waxtaan ak ñoom ci élection yi dëgmal suñu kanam. Waaye di ñuy waxtaanee, ñu bëri dañu jàpp ni war nañ ci boole bulletin unique ngir gën a mën a wàññi dépense yu bëri yi dem ci élection yi, wante itam xam parti yi war a dem ci élection yi. Xam ngeen ne Sénégal parti yi bëri na te yi valable bëriwul. Loolu lépp doon na ñuy waxtaanee. Lu ñu mën a xaar ci boobu leen ndaje, Jibril Ñaan?
Ginnaaw élection yu am solo yi ñu dëtmal, jëwriñ ji ñu dénk biir kaaraangay réew mi, muy maître El Hadji Ahmadou Bamba Cissé, convoqué na parti politique yëpp ngir kon ñu amal ay waxtaan. Liñ ci gën a nemmeeku mooy ak waxtaan goo xam ni dana nu jëm ci yenn ci perspective yi nga xamee ni ñeel na élection yi nga xamee ni moom lañ dëdmal. Waaye ginnaaw cadre organisation bi, ndaje bu ni mel dana tax ñu mën a waxtaane lu bari ci chantier politique yi nga xamee ni sénégalais yi yàgg nañ koo xaarandi. Bi ci jiitu, ana nees def ba respecté calendrier républicain bi ci jamono joo xam ne askan wi yëpp liñ du gën di xaarandi mooy jàmm am ci Sénégal? Te jàmm pour mu am, faaw rek ñu respecté calendrier yi, waxtaane ko, acteur politique yi ku ci nekk indi ci sam xalaat, ngir kon nag ñu jëm ci élection yoo xam ni dañu koy def te mu ànd ak jàmm ak salaam. Lu ni mel di loo xam ne moom la constitution bi digle. Ñaareelu pàcc bi nga xamee ni am na solo moom it mooy ñu fexe ba réguler yenn ci parti politique yi nga xamee ni dafa bari lool. Te lu ni mel, njiitu réew mi ci jëmmi boppam doon ko ñaxtu, di wax ne Sénégal dafa bari lool ay parti politique, lu ëpp 100 rek lu teg ñu ngi ci biir parti politique yi, te boo amee ak seetlu, lu tuuti ñoom ñoo ci dëppoo ak li yoon santaane, te muy am récépissé di bokk ci élection yi, waaye itam di fay ak dëppook yoon. Lii moo waral ñu ni war nañu xoolaat wala sax ñu assainir espace bu politique bi le, muy débat yoo xam ne soxal na askan wi lool. Geneen gi nga xamee ni moom tamit ci am solo la bokk te ñu war ko fa waxtaane mooy lu aju ci wàllum bulletin unique, nga xam ne bari aana na ay parti politique ak société civile yoo xam ne ci at yi ñu wees yëpp dana ko doon réclamer, ndax gis nañ ni lu ni mel dana tax ñu wàññi xaalis bi nga xamee ni ñu ngi koy jëmale ci wàllum élection, te boo amee ak seetlu ak yàq lay gën di nurool, te mu aju ci wàllum impression, waaye itam ci wàllum logistique électorale, te ba noppi itam dina yombal wote bi. Ci noonu convocation bu ni mel nga xam ne jëwriñ ju ñu dénk biir réew mi moom lay amal day firndeel ak yéene moderniser système électoral bu sénégalais, maanaam mu dëppoo ak jamono lool. Ñuy xaarandi ba xam parti opposition ak parti pouvoir danañu jël ndaje bu ni mel def ko mu nekk ak waxtaan goo xam ne dinañ ci am ay solution ñeel askan wi le.
Maa ngi lay jaajëfal, Jibril Niane. Ñu wax ci leneen, muy assiette fiscale bu Sénégal def na jéego bu am solo ngir gën a yokku, bu ñu sukkandikoo ci rapportu 2025 2026 bi nga xam ni ci ubbi gi nguur gi ubbi ay buntu ngir fexe ba impôt yi gën a mën a yokk ci li ñuy récupérer te état doon ko perte. Loolu mun naa jox Sénégal beneen opportunité ci mu doole la ko koom-koom, bu ñu doyloo kii xam-xamam màcc jëm ci wàll boobee, docteur Serigne Moussa Dia. Kaddu yi la dénk Alamine Senghor, ñu teewlu ko.
Recette fiscale, je pense warta bett ñu bëri. Sénégal nekk na si benn environnement boo xam ne bu méttee métti, bu tarata. Gis nga tey ay guerre yeeg yooyu noonu, l'économie mondiale est en ralenti, te ñun dañoo dépendre bu baax a baax a baax sur l'économie mondiale, sur nos importations. Mais malgré ça, économie moo ngi tiré. Gisoo, sentiro prix yokku, sentiro gasoil bi yokku. Loolu dafa nekk loo xam ne gouvernement bi liggéey na si bu baax a baax. Ñu war leen ko gërëmee parce que ñoom am nañ taxawaay bu baax a baax ci loolu. Avec presse bi, dañoo décliner ay orientation lu leer, xam fa la ñu bu ñu dem pour dijit fi xaalis te du sonal Sénégalais yi, maanaam mooy les niches fiscales. Boo jëlee ci numérique bi ak l'inclusion financière, ñi nga xam ne daa woon fay tey ak ñoo ngi bénéficier wu ci des activités à travers le numérique, ñoo ngi fay, ak les entreprises yu doon fay ay fiscalité ak exonération ñu wàññi woon. Loolu yëpp dafa ñëw nekk loo xam ne Sénégalais yi ñoo ngi koy contribuer, te ba léegi gisoo Sénégalais yi di si xultu, di si wax loo xam ne mënuñ ko. Pour dire que aujourd'hui Sénégal ak l'économie informelle atteindre ba léegi jusqu'à présent l'optimalité de la collecte fiscale, mais tey war na mun a gën loo xam ne mun a yokku ci recette fiscale yi ba mun a contribuer à suñu déficit budgétaire.
Ba tey ci wàllu xibaar, ñu wax ci benn rencontre sous-régionale boo xam ne fii lañ koy defee, waxtaan lu jëm ci wàllu assurance ak importance am ak lan la mën a participer ci doxalinu koom-koomu réew mi. Mamadou Dia nañ ci dellu soit yeneen i xibaar, dégtalee ni kàddoom, ndax loolu dafa sababoon benn ndaje bu ñu doon amal fii ci Dakar. Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, Force du changement, CNTS FC, dañoo gis ni ay licenciement yu bari ci ay bérébu liggéeyukaay yu bëri dem ba teguutul ci yoon, moom la ñuy continuer di dénoncer te sàkk nguur ci indi ci solution. Jiital syndicat ba, Cheikh Diop la tudd, nañ ko déglu.
Waaye it di massawu liggéeykat yi nga xam ne dañ leen a dàq ci seen bérébu liggéeyukaay. Ñu nekkoon programme bu ñuy wax formation école entreprise, muy programme bu nga xam ne impliqué nañ ci liggéeykat yi, muy programme bu ñu rafet. Programme la bu nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci état suisse, gis ne lu baax la, ñu indi ko Sénégal, ñun ñëpp ñu jàpp ci pour ànd ak ñoom liggéey. Waaw, programme bi ba mu tàmbalee ba tey ñii fa lañ nekk di ci liggéey. Ñu jekki-jekki ñëw, ñu jële leen fi ñu doon liggéey, dàq leen, ñu dem inspection.
Ne ni ñu leen dàqe jaaduwul, ñii ay contrat à durée indéterminée leen, nañ leen réintégré. Waay waay, lii koy leer na, inspection wax na droit. Droit boobu lañ bëgg ñu am. Li nga xam ne nag mouvement syndical sénégalais moom la jànkonteel 2 at yi mooy li ñu daan daj, jàmmaarloo bi ñu daan def ci secteur public, ndax violation droit des travailleurs yi ñu fa doon subir ay la yeween, daawuñu ko subir ci service public, daawuñu ko subir ci administration. Loolu il faut que ñu wax ko, parce que administration dañu baaxoo respecter droit, dañu baaxoo doxal yoon, bariwul lu ñuy jàdd yoon ci wàllu relation professionnelle. Tey jii nag li ñu constaté mooy la daan xew ci secteur public, privé moo transposé wu ci secteur public. Léegi ci biir secteur public, ci biir administration la ñu dàq ndax mu bëri ay liggéeykat. Ba ñëwee léegi ay milliers de travailleurs la ñu compté ne dañ leen a dàq. Am ñu xalaat ne dañ leen a dàq remplacer leen, waaye ñun loolu duñ ci dugg, parce que liggéeykat bu mu mën di doon dañuy jàpp ne liggéeykat nga. Liggéeykat bu mu mën di doon dañu leen war a taxawal pour seen àq ak seen yelleef ñu respecté ko, rawatina nag ñii nga xam ne dañoo jalgati seen àq ak seen yelleef. Dinañ leen taxawal fañ leen war a taxaw pour que seen àq ak seen yelleef bi inspection wax ci verdigam ñu respecté.
UNCEF mooy Union nationale des coopératives d'exploitation forestière du Sénégal. Xam nga ni dafa bootu ci ay ministères yu bëri nag, agriculture, environnement ak yeneen i bànqaas mel ni Fonds national développement ci agro-sylvo-pastoral. Dañu dajale woon nag ngir indiwaat ay yeesal ci seen ay bànqaas, maanaam taxawal beneen équipe bu bees buy diriger boobu la kuréel di UNCEF ngir gën a mën a sóobu ci liggéey ba def ay résultats yu am solo. Leeral ya Khalifa Fall.
Liggéey bi ñu bokk, ñoom ci la ñuy wax, ci la ñuy fal, ci la ñuy fal.
Bi l'assemblée générale daal dinay tax yenn cay membre daal di yebbi seen boolub jàmbat gannaaw ay contestation yoo xam ni daal dinay am ci ñennet ca membre yooyee. Ay saafara daal dina cay juddu. Djibril Diop di directeur de cabinet bu ministre secrétaire général aux coopératives ak it lii di encadrement wu ñi nga xam ne ay baykat lañu foofee ci ministère bi yor wàllum agriculture, élevage ak lii di souveraineté alimentaire, mu nga cay indi ay leeral.
Daa am ñoo xam ne dañoo sentir ne dañ leen mettre en marge du processus. Mais encore une fois, je le dis, processus bi ñu koy def, ça a été benn processus bu leer nañ. Dañu envoyé circulaire yu leer nañ au niveau de chaque région. Région bu ne ñu ne coopérative yi fa nekk nañu renouveler. Ñoom bu ñu renouveler ba pare, ñu fal seen bureau au niveau régional. Bu ñu fal seen bureau régional ba pare, ñu soog a ñëw au niveau national. Donc PV yi ñu jot ak délégataires yi nga xam ne indi leen te nga xam ne gouverneur ñooñu ko envoyé, ñoo ñëw participer tey à l'élection du bureau.
Moom moomee sax ma ngay daal di ñëwaat ci njariñ li nga xam ne assemblée générale bi daal dina koy amee.
Mu nekk union boo xam ne dafa nekk union bu am solo ci wàllum koom ak organisation secteur bi nga xam ne moo jëm ci lépp luy touché ci àll bi ak ni ñu koy exploité. Donc union boobu nekk union bu yàgg boo xam ne yàgg nañoo travailler ministère de l'environnement et de la transition agroécologique, am acteurs yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi ci wootu.
Babou Khady Dieng nekk njiit lu bees la ñu daal di tabbu, ma ngay daal di ñëwaat ca na mu ko nar a doxalee.
Fi ñu ko bëgg a yóbbu, premier plan mooy fexe ba nga xamante ni lépp lu jëm ci wàllu reboisement mu nekk suñu priorité. Reboiser, parce que tey dañ ne àll bi ñun ñoo ko mën a protéger, ñun ñoo ko mën a taxawu. Li ci topp mooy fexe ba coopérative yi ñun ñëpp ñu gën a nekk benn, am formation, parce que loolu la état bi soxla.
Bi la assemblée générale daal di dajale lu tollook 60 ci ay délégué yu fare ci UNCEF. Bi leen ndaje daal dinay jeexee ci validation waaye it installation officielle bu instance dirigeante bu yees bi ngir mën a daal di am gestion bu mucc ayib jëmale ko ci ressources forestières fii ci Sénégal.
Benn projet boo xamante ni bi plateforme franco-sénégalais la, ci atum 1987 lañ ko taxawaloon ba léegi, lëkkatloo ak waa 3FPT ngir gën a taxawu ñi nga xam ne ay artisans lañu, gën a améliorer seen qualité ci wàllu liggéey, gën a ñoŋal itam formation bi ñu leen di former ba nga xam ni daañu mën a def ay fabrication, invention yu bees yu ànd ak qualité ak valeur yu mën a dem ci fépp ci marché bi. Loolee initiative bu am solo la bu waa 3FPT am xememteefu dooleel. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Babou Amadou Ba, nekk directeur général bu 3FPT, ñu teewlu ko.
Waaw, am mbégte, am kontaan teew fii di tëj projet Loxo. Ba leen xoolee dans la vision Sénégal 2050, dañ ne nañ facilité lëkkaloo yi pour gën a ñoŋal xëyu ndaw ñi. Donc projet Loxo dafa nekk projet boo xam ne ambassade de France bi nekk fii ci Sénégal ak 19VM ak 3FPT ñoo ko entamé. Donc pour la lool, boo leen xoolee Sénégal, li ëpp si activité bi dafa nekk informel. Si biir informel boobu, 60 % dafa nekk dans l' artisanat. Lu ma tax projet Loxo am solo lool lool lool, jàppale ko wàllu artisanat. Dañ si ciblé ñetti métier, mooy broderie, ñi di def brodé yére yi, poterie mooy wàllu daal, cordonnerie ak tissage. Ensuite ñu tànn trois centres de formation.
CAIF ICC ak CAIF CFA, CAIF ICCM accompagné à hauteur de 542 millions. Projet Loxo yemul rek si formé, dañuy former, gunge la pour nga am liggéey à travers le Loxo bourse emploi bi nga xam ne dañuy def accompagnement financier, may jox la xaalis boo xam ne mën nga démarrer. Accompagnement aussi non financier, mooy mentorat, topp la, gunge la, wala nu ñuy gérer entreprise, noonu la leen accompagner. Donc projet Loxo dafa am rôle bu baax bu muy jouer wàllu surtout say ndaw ñi. Dafa am benn li ñu daan wax, danaan jot na li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Ginnaaw ñun au niveau du 3FPT, suñu premier défi mooy nañ fexe ba bu ñuy jàngalee ndaw ñi, mu nekk jàngale boo xam ne am na xarañte, mooy enseignement de qualité. Ñaareel, bëgg nañ ndaw bu nekk fépp si Sénégal mën bénéficier wu si financement wu 3FPT. Loolu mooy l'équité territoriale. Mais nag am na ñoo xam ne nag faw ñu beneen loxo, mooy le défi de l'inclusion de manière globale. Ñun suñu wax inclusion yi mooy souvent les personnes vivant ak handicap, les orphelins, les sortants des daara, les ex-détenus et les migrants de retour. Ñooñu daneen beral loxo bu baax. Te boo xoolee nii presque 49,5 xaaj bi c'est de l'inclusion sociale. Woo na rek man maa koy fàtte di répéter rek, jot na li ñëpp a bokk, ñëpp jot si.
Ba tey ci wàllu xibaar, direction de l'institut Cheikh Omar Foutiyou Tall ci Dakar dañoo génne benn communiqué démb alxames 23 ci weer bi, ni dañuy weddi li génn ci média. Ñun ñi sax démb traité nañu ko. Nee na ni ci seen communiqué ba amul benn encadreur boo xam ni tuumaal nañ ko ci wàllu pédophilie wala wàllu acte contre nature. Ci seen i kàddu ñu ni loolu atum 2022 la amoon foofee ca daara ja, te enquête baa ngi en cours ngir kat mën a indi ay leeral ci wàllu boobule. Boobule xibaar nag nañ ci dellu soit nag, ndax li wéetu ba ñun démb bi ñuy toog fii di wax moom, ñi ñu tudd ñoom ña nga ci kanami police, ña nga toog ci police, ñu di leen enquête et fa la ñu passé guddi gi. Ndax li média yi wax dëggal wala dëgg na, de toute façon ñeent ña ñu convoqué, encadreur ba ak ñetti pensionnaires yi, ñoom ba démb bi may wax ak yéen ñuy commenté ci wàllu booba, ña nga ci loxo waa police bu Rëbës. Xëy na nag génne nañu benn communiqué pour seetal nag direction bi. Xëy na sax direction bi takku ci woon, waaye ay précision la yoo xam ni question bi mooy est-ce que jar na ko wala déet, parce que en tout cas événement bi 2022 la woon. Xam ngeen ni crime 1920 sax dafay continuer valable bu fekkee àtte amu ci woon. Waaye toujours parce que xibaar yi foo ñu def ay précision, ñoom itam boo joxee xibaar direction weddi, yow tam tegal lii wane ni xibaar bi nga wax dëggal wala dëgg. Waaye man li may confirmer nëgën si démb ñun bi ñuy joxe xibaar di commenter, ñooñee ñu woolu police di leen déglu ci wàllu boobee, ba nëgën si démb bi ñuy commenter ñu ngi ci loxoy waa police, te loolu moom kenn du ko dindi. Xibaaru bitim réew, kii di Donald Trump nee na daañu prolonger li nga xamante ni bii moo di cessez-le-feu ngir kat mën a juboo ci ay kaddu ci détroit d'Ormuz bi nga xamante ni bii ci la pétrole bi jaar. Waaye li mat a bàyyi loo xel ci ay xibaar mooy waa AIE, li ñu wax muy Agence internationale de l'énergie, mooy xeexu Golfe bi moom bu jeexoon sax tey jii day du tee dina am ay conséquences su 2 at suñu kanam, 2026 ak 2027 wuti 2028, parce que déjà li yàqu mel ni ki installation yi am ci Qatar ak itam blocage bi am ci Iran, foog mu impacté doxalinu li ñu soxla ci gaz ci àdduna bi. 27 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Tàggat yaram, ñu ànd ci ak Alamine Senghor, maa ngi laa dalal.
Wàllu tàggat yaram, ñu door ko ak basketball, juróom-ñaareelu édition bowl bi, Basketball Africa League bi, conférence Sahara, tey la ñu koy door ca diwaan bu Maroc. Compétition bu nar a métti. Club bi représenté basket bu Sénégal, AS Ville de Dakar la. Ñoom nag ñu nekk ci poule bu xaw a métti. Tey sax la ñuy door seen match bu njëkk. AS Ville de Dakar war a jongante ci àjjuma gi bu ñu jullee ba pare 15 heures, maanaam 3 waxtu ci ngoon, ak équipe tunisienne bi ñu duppee Club Africain. 2 fan ci ginnaaw, maanaam dibeer 26, AS Ville de Dakar dina jongante ak Al Ahli bu Égypte. Laata 29 muy jongante ak club marocain bi di FUS Rabat. AS Ville de Dakar dina jongante ak JCA Côte d'Ivoire 2 fan ci weeru mai. 3 fan ci weeru mai, AS Ville de Dakar jongante mujjanteelu matcham ci conférence Sahara bi ak Maktown Flyers. Ndawuk Moustapha Guèye la leen jiiteel mooy def seen jéego ba qualifié dem ci final eight yi. Ci xibaar ñeer wàllum tàggat yaram, ñu wax ci wàllu football ak championnat bu Sénégal Ligue 1, Ligue 2 bi, 24eelu fan gi dinañu ko jongante kon ci week-end bi la. Ci Ligue 1 bi, bu samedi wi kon ëllëg ci gaaw gi, bu 16h30 jotee, Walidane dina jongante ak AJEL bu Rufisque, Teungueth FC ak HLM bu Ndakaaru, Guédiawaye FC ak Cambérène. Laata kon yeneen match yi ñu koy jongante dibeer ci championnat bu Ligue 2 bi, match yi ci ëpp ëllëg kon la ñu koy jongante ci gaaw gi: SMA FC Jambar, Thiès FC Kaffrine.
UCST Port Jamono bu Fatick. Dakar Université Club moom mooy jongante ak Amitié Saloum foofee ca stade Lamine Gueye, dina laale ak Teranga SC laata Njambur di jongante kon AS Douane ca wet wa. Match dina am dibeer, Gelwaar ak Bambey laata ñu koy ndax képp altene ga NGB Ñaxtali ak Oslo FA. Ci wàllum football ba léegi, doomu Espagne gi di Lamine Yamal te nekk ca Barcelone, li wér kon xibaar génn na, du bokkati ci ñi jongante ci li des ci championnat bu Espagne, ci Liga espagnole ba, ndax gaañu gaañu boo xamante ne am na ko ci tànk ndeyjooram. Moom Lamine Yamal kon du jouer, maanaam du jongante ay classico bu Espagne bu war a dox diggante Barcelone ak Real Madrid. Waaye nag xel dal na ndax mën naa bokk ci ñi jongante Coupe du monde 2026 bi. Ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, beneen discipline fii ci biir réew bu Sénégal sax la ñuy dellu siwaat ak lii di handball. Seen assemblée générale bi daañu ko amal ëllëg kon ci gaaw gi bu 10 heures jotee, donte waxoon nañu ne ca Fédération sénégalaise bu handball ba, rawatina ca stade Léopold Sédar Senghor la ñu koy amale, waaye soppi nañu ko foofee ca maison de presse Babacar Touré la ñu koy amal ba léegi ci gaaw gi. Lii moo fi nekkoon ci xibaar tàggat yaram.
Maa ngi lay jaajëfal, Alamine. Ñu xuus ci xibaar yi ci pàcc ganeen.
Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ci ak El Hadji Ahmed Aïdara.